Ibu, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak waajtaayu màggal gu mag gi ca Touba. Ci waxtaan wenn wi Serigne Bassirou Abdou Khadre yore kàddu Serigne Mountakha Mbacké, moom nee na xalif bi dugal na loxoom bu baax a baax sax ci jàmm gi mu wëy ci réew bu Sénégal.
Waaw soxna Naata, loolu nag démb la ko yëkkati rek gannaaw ba mu doon tase rek ak kilifa yi, kenn taskatu xibaar yi tamit yëkkati ay kàddu rek ci li jëmale waajtaayu Grand Magal bu Touba. Nee na nag bu Sénégal amee jàmm ak salaam, xalif général bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké am na lu bëri loo xam ne moo ko ci def. Nee na nag lii di yoonu murit moom du mouvement, du parti politique, du association. Laata mu naan am na loo xamante ne nag kenn mënu ko wax publiquement, maanaam lépp loo gis rek sutura def ci baax. Ñu ñëw ci beneen mbir, soxna Naata.
Wax ci leneen muy ministre de la Justice, moom muy wax jamono ji ci mbirum Juan Branco. Démb la woon.
Mu aju ci mbirum yoon ak coow li lalu lu soxal rek ki nga xamante ne mooy avocat français boobu di Juan Branco, gannaaw rek bañ ko tegee loxo fii ci Sénégal, bàyyandi ko mu ñibbiwaat. Loolu nag taxoon na mu taseek journaliste yi ngir àddu ci li demel. Wax na tamit ci lu soxal opposant bi di Ousmane Sonko, mbiru journaliste bi di Pape Alé Niang ak làkk bu métti ba amoon ci bis bu Yaraax bi. Loolu yëpp Maimouna Ndiaye ak Modou Diop ñëwaat nañ ci.
Ci li ñu ko doon toppee bokk na ci juróom benn mbir yoo xam ni dañoo gis ni dafa garaawoon loolu, ñu dem sax ba naan dafa criminel. Moom Juan Branco, ñu placé ko contrôle judiciaire. Booba dogal ñu bari xamuñu lu ko waral. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon di wax ana lu tax.
Non, pas du tout antinomique, madame. Encore une fois, la liberté est la règle. La liberté est la règle, la détention l'exception.
Li ma bëgg ngeen xam ko tey ji rek mooy ñun suñu coobare du jàpp nit ñi rek di tëj, déedéet. Moom Branco dugg na ci réew mi ci anam yoo xam ni teguwul ci yoon. Li ñu bëggoon rek wane foofu mooy Sénégal réewu yoon la, loolu rek la ñu topp. Li bonoon kay mooy mu dugg ci anam bu teguwul ci yoon, génnee itam noonu. Bu ko defee di ko ndamoo, ñu koy bàkkoo, loolu baaxul ci suñu réew. Bu fekkee lu aaju la ci moom Ousmane Sonko, Ismaïla Madior Fall nee na xiifal gi dakkal na ko, wuteeg loolu ak nit ñi li ñuy wax.
Ousmane Sonko bi mu ñëwee ne moom yaramam neexul, dañ ko defal traitement boo xamante ne du ma dugg ci détail, waaye bi ñu ko defalee traitement bi rek am na féex, am na taw féex. Donc fi mu nekk nii mun nañu jàpp ne santéem optimale, dara jotu ko. Ci compte rendu bi ñu jot ci médecin bi, parce que c'est les médecins qui nous informent, c'est le médecin de l'administration pénitentiaire, les médecins de l'hôpital principal. Donc moom mi ngi ci jàmmam. Gis nañu tamit ne Ousmane Sonko samedi ndékki na, samedi ndékki na, naan na café.
Mbirum Pape Alé Niang itam, jëwriñ bi ne ba léegi mi ngi xiifal te sax nanguwul ñu faj ko.
Moom mi ngi observé grève de la faim totale, parce que waxtaan wax dëgg nag ca la compte rendu bi may jot man ci administration pénitentiaire nee na ma moom mi ngi observé grève de la faim totale. Ba pare moom dafa bañ ñu faj ko, dafa bañ ñu faj ko. Te nag soo lekkul, naanoo, bañ ñu faj la, mën nga tam am problème.
Lu aaju ci bus bi nga xam ni taaloon nañu ko fii ci Yaraax, enquête bi itam nee na ñu ngi koy wëyal.
Ñi koy def, yoon na leen topp, na leen jàpp, juger leen comme li ñu la war a juger. Waaye itam képp koo xam ne da nga ci nekk complice, mooy nga jàppale leen, complice nga. Ay daan yu am solo tamit la code pénal di daan.
Bu ñu sukkandikoo ci xayma yi jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon def, lu jege 300 doomu aadama ñu ngi woon ci kaso yi di xiifal, wante ci bisum tey bi lu ëpp ci ñoom dakkal nañu xiifal bi ñu doon def.
Parce que c'est sur la base de ce mandat d'arrêt international.
Maimouna Ndiaye, ñu desandi ci mbiru yoon ak lu soxaloon lu aju rek ci li ñu doon toppee ki nga xamante ne mooy Juan Branco, beneen doomu Sénégal nag bi yoon di avocat. Moom tamit dañ ko ci tegoon loxo, moom maître Babacar Ndiaye. Ñu ñuy xamal ne rek bàyyi nañ ko. Ki fësal xibaar bi di maître Moussa Sarr de conseil am. Pour rappel rek, ñu fàttali ne ci.
Talaata aljuma bële lañ ko tegoon loxo rek gannaaw bu ñu koy tuumaal ne dafa dugaloon loxo rek ci lépp lu doon yombalal li nga xamante ne mooy Juan Branco noonee la doxale ngir mën a dugg Sénégal wala sax mu mën a rëcc. Ñu wax ci beneen mbir rek bi yoon tamit aju ci wàllu yoon ak Autorité de régulation des télécoms et des postes, ñu gën ko xam ci ARTP. Ñoom nag nee nañ teg nañ loxo lu toll ci juróomi agent yoo xam ne dañu bokk ci kër liggéeykaay bi di Starlink. Ñoom nag liñ leen di tuuma rek ne dañ doon jëfandikoo li nga xamante ne mooy connexion internet di ko jaay te dëppawul ak li nga xamante ne mooy yoon. Ñu ne nag bi ñu sukkandikoo ci disposition loi 2018 28 code portant code des communications électroniques miy tere képp koo xamante ne rek amoo autorisation bi nga jaay lii di internet moo leen daan. Ñu ne nag dinañ wéyal l'enquête bi ngir xool ba xam amul yeneen këru liggéeykaay wala ay doomu Sénégal yuy jëfandikoo li ni mel. Lu aju rek ci mbiru Niger, coow la ngi lëmbee nag, am na ci waa xamante ne waa CEDEAO sax fas nañ ci yéene amal ndaje, waaye fii ci Sénégal tamit nee nañ organisation société civile ak yeneen communauté africaine yi nekk fii ci réew mi fas nañu yéene rek taseek journalistes yi ngir amal ab déclaration bu am solo, fësal seeni taxawaay. Li ñu bëgg rek mooy lépp loo xamante ne moom la ñu war a mën a jaar ngir fexe bi fitna bañ a judduwaat foofe ca Niger, danañ ko amal, ndax jamono ji waa CEDEAO nag dañ ne bu moyul mën nañ amal foofe ab intervention militaire. Soxna naata ñu wax rek ci yokkute soble bi ak coow li ci juddu nag, ARM di dalal xelu askan bi, nee na fan yi di ñëw lu toll ci 20,000 tonne ak ñeent dinañ ko wàccee soble fii ci réew mi. Loolee dina tax rek lépp loo xamante ne moo amoon jafe-jafe ci wàllu approvisionnement ci marché bi ñu am ci ab solution. Fatou Bintou Konté ak Jaafara Ba lañ ciy teewlu.
Njëgu soble bi mi ngi continuer rek di gën a yokk ci nga xam ne moom moo di suñu marché yi lee. Moom mi nga xam ne ab légume la, jamono ji ñu ngi koy jaayee 1200 wala sax 1500 francs li nga xam ne moom moo di kilogramme bi lee.
Saako bi instant ñu ngi koy jëndee 24 000, di ko détaillé 1200. Boo ko xoolee instant ni saako 25 kilos lañ ci def, boo ko détaillé du mën a ay 24 kilos, 23 kilos lay génne quoi. 24 kilos lay doon quoi. Boo koy détaillé instant yi nekkul ñëpp ñoo ko mën a jënd 1300 wala 1400, foofu ñu jaay ko rek 1200, comme noonu la ñu bëgg kay. Ndànk-ndànk rek, ñàkk a pexe rek daal, parce que dafa seer. Instant yi ku doon jënd ay 4 kilos, 2 kilos lay jënd wala kilo liba ndax seeraay bi.
Dañuy jënd mais dafa seer, dañuy jooy rek. Clients yi dañuy jooy, ñun jaaykat yi dañuy jooy, parce que soo jëndee 24 000, soo jaayee doo am dara. Soo jëndee 25 000, soo jaayee doo am dara. Dañuy perdre. Yenn saa yi tamit ñoo am ay 200, 1000 francs, 1500 waa, mais du ëpp lool.
Nag jamono ji mi ngi jaaxal trop li nga xam ne moom moo di askan wi de, ndax dafa nekk soble loo xam ne fii ci Sénégal lañ koy togg bari na lool.
Kilo 1200 dafa cher, billaahi. Man fan yii yëpp dama doon découragé si njaay mi. Ay ngoon maa bi rek, ay petit pois, ay ñebbe, spaghetti, te loolu yëpp day jël soble. Billaahi, fan yi moom affaire yi dafa metti. Affaire yi moom metti na moom vraiment, fu metti yem rek, foo ko xalaat rek ëpp na foofu.
Metti na trop trop, ma ne ko metti na trop, waaye loo ci kii, loo ci mën, foog nga jënd moom, boo jëndulee du baax.
Ngir nag lijjanti li nga xam ne moom moo di situation bi nga xam ne moom la ñu nekkee fii ci njëndum soble gi lee, ARM di Agence de régulation des marchés annoncé na ni 24 000 tonnes ñëw na ci week-end bi lee. Mu nekk mesure yoo xam ne ministère du Commerce moom la jël ngir nag xeex li nga xam ne moom moo di yokkute soble gi lee.
Le 10 dina am 5000 tonnes yi nga xamante ni day ñëw, te importateurs yi nga xamante ne jox nañ leen quota, wax nañ leen ñu jox ñu ñoom ñëpp seen bon de commande, ñu estimer le temps d'arrivée. Donc chaque jour dinañu xam ci Sénégal danañu réceptionner tant de tonnes. Loolu dinañu mën a permettre ñu def ay projections, bu fekkee am dafay am des mesures correctives, ñu mën ko appliquer.
Kii situation bi nag soppikuwul, nguur gi dafa fas yéene nag fixé li nga xam ne moom moo di prix soble bi nag.
Maanaam décider ni ki le prix fii lay jar te du fa weesu, te dinañu mettre en avant la direction du commerce intérieur pour contrôler l'effectivité de ces mesures là, pour xool ba xam commerçant yi lii nga xamante ne ni ministère bi, nguur gi jël na ko comme dogal, ñoom ñu ngi koy sàmmante te population yi ñu ngi ciy jot bu baax a baax.
Soble mu di denrée boo xam ne fii ci Sénégal lañ koy consommé bari na lool. Yokkuteem nag jamono ji ëlëb na askan wi fi mu ne nii, jaaxal na it ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi di dem marché.
Ci waxtaan ci kanam incha Allah ak suñu gan di Mamadou Ba, jiite interprofession oignon fii ci Sénégal. Ñu woy ba léegi ci xibaar yi bu wax ci wàllum tàggat yaram ak Afrobasket bi. Ginnaaw ba suñu gaynde ñàkkee ci final bi, ñibbisi nañu ci Ndakaaru.
Ñëw nañ si Ndakaaru démb si ngoon la woon. Ci fàttali rek, équipe nationale bu Sénégal bu basket soxna yi ñooy vice championne Afrobasket bi ñu doon amal ca réew Rwanda. Ñu ne nag farando Sierra Diar bi nga xamante ne rek tàbb nañ ko mu bokk ci cinq majeurs compétition bi, yegg si nañ Ndakaaru. Bu ñu ñëwee tamit, ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour moo leen teeru, àndoon ceeg président fédération sénégalaise bu basketball di maître Babacar Ndiaye ak vice président bi di Gorgui Sy Dieng. Ci fàttali rek, Sénégal mu ngi ñàkkoon compétition boobu wala final boobu digganteem ak Nigéria 84 à 74. Ñu ne nag jamono ji leneen bu aju rek ci wàllu xibaar ci mbir moomee mooy Moustapha Gaye moom tekki nay ndombal tànkam. Ñuy xaarandi rek fii ak fan yu new kan moo nar a doon ki koy wutu. Waaye nag di fàttali ne rek président fédération nee na liñ ko fixé woon comme objectif, maanaam bokk ci podium bi, moom atteindre nañ ko bu baax a baax, donte nag am na leneen lu leen metti muy Nigéria bi leen gagné deux fois d'affilée.
Ñëpp, Ibou Diouf, merci beaucoup, jërëjëf ci xibaar yi ci yaatal gi. Bu leen fàtte, ci kanam Abdoulaye Cissé dina fi teew ci jàngat bi ci mbirum maître.